Mbokki jullit yi, mbokki taalibi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Si ndigalu xalifatu sahibul faydati atijaniya, mawlaaya Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, xaadimul umma, yal na fi yàgg loolu te wér, imamul akbar, imam Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Seydi Ali Cissé, di imam bu grande mosquée bu Medina Baye, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ànd ci ak daayira ahlu sahadati al muslimina wal muslimaati bu Kër Baka Awa, ñoom mbégte di leen woo ci conférence bu ñuy amal at mu nekk. Ren ñu jàpp ko quatrième jour tabaski bi ca Kër Baka Awa, bu ñu jullee tabaski ba sa ñeenteelu fan ba. Mbokk yi, programme bi nii lay tëddee: bi ñu xëyee 9 heures suba jàpp midi, danañ fa wàcc ay kaamil alquran, ñaanal umma islamique bi, ñaanal mboolem way dawlu yi. 13 heures, 14 heures ñu dal julli tusubaar, dal di xewlu. 15 heures ñu dalal gan ñi, 15 heures 30 jàpp 17 heures zikarula ñu war ci ànd ak zakir yu mag yi di Bañes Touré bu Kër Matar Suuna ak Babacar Dramé bu Kër Ngaata. Mbokk yi, bu 17 heures jotee ñu julli tàkkusaan, toftal ci conférence bi, war ci ànd ak borom xam-xam bu mag bi di El Hadji Abdoulaye Cissé bu Kër Alaaji Samba. Mbokki jullit yi, mbokki taalib bi, bu 19 heures jotee ñu yëkkati jotaay bi, dal di ñaanal mboolem jullit di ñaanal mboolem waa dëkk ba ak ñi wër dëkk dëkkaan yi wër Kër Baka Awa yëpp. Mbokk yi, bés boobu le ñu ngi ko dara jaale nag daayira bu Kër Masaaxo, ñoom lañ pare ne boobule bés dinañ fa rendre hommage rahmatullahi alayha soxna Yacine Loum, nekkoon ndaw lu jàmbaar te nekkoon ci boobule dëkk di Kër Baka Awa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, daayira ahlu sahadaati al muslimina wal muslimaati bu Kër Baka Awa nee na képp ku déglu lii xamal ne mooy sa woote, bu ko kenn wuutee, quatrième jour tabaski bi ca Kër Baka Awa.